Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Mbokk yi, yonente bi salaa sallam dafa wax ay wax yu am solo jëmale ko ci ndaw ñi. Ci ñetti xadis laa leen koy tënkal. Benn bi, yonente bi salaa sallam dafa ne na nga profitoo ci juróom avant yeneeni juróom di ñëw. Bokk na ci mu ne ci juróom yooyu, mu ne na nga profitoo ci sab ndaw nga jaamu ci Yàlla avant mag di la dikkal. Ndax mag bu la dikkalee, li nga mënoon def ba ngay nekk gone doo ko mën. Tey bëriwaana ay paa wala suñuy papa yu toog naan la man de rëccu naa la ma doon def ba ma nekkee xale, parce que dem na ba mag mu tiit ci boppam. Yonent salaa salaam waxaat ci beneen xadis mu ne keroog jaam bi du ñëw yowmal qiyaam lu dul dañ koo laaj ñeenti mbir, lu dul Yàlla da ko posé ñeenti question yi. Question yooyu bokk na ci Yàlla da koy laaj jeunesse am, ndawam, naka la ko jeexalee. Yonent bi salaa salaam di bégal ndaw ñi nga xam ne dañ doon jaamu Yàlla ba ñu nekkee ndaw. Mu ne juróom-ñaar ñii Yàlla dina leen keral keroog yowmal qiyaam bi nga xam ni naaj bi day tàng jër avant Yàlla di àtte jaam yi, nga xam ni naaj bi day tàng ba yuuri di bax. Mu ne juróom-ñaar ñi, am na juróom-ñaar ñoo xam ne man dinaa leen keral. Juróom-ñaar ñi bokk na ci ndaw boo xam ne ci ndawam la tàmbalee jaamu Yàlla ba muy nekk ndaw. Tey mbokk yi, clash entre rappeurs, c'est quoi le but? Mbokk yi, il faut ngeen xam ni dafa am ñu fi nekk ci ay sataniste. Waxuma ñoom rappeurs yooyu ay sataniste lañ, mais dafa am ñu fi nekk ci ay noonu islam yoo xam ni à chaque fois dañuy jéem a divertir ndaw ñi. Bugguñu ndaw ñi focaliser wu ci lan moo leen tax a ñëw fii ci àdduna, lan moo tax Yàlla indi leen, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu tax Yàlla bind nit ak jinne. Am na ñoo xam dañoo taxaw fas yéene dévier nit ñi ci loolu. Bokk na ci ndaw ñi. Mais xoolal ndawu Sénégal yi, nu ñu leen di divertir ci mbir yu bari. Bu ñu jógee divertir leen ci làmb, combat wu làmb, ñu nekk ci pendant 3 mois di ko commentaire. Bu jeexee ñu leen clash entre rapport, ñu nekk ci commentaire pendant ay 3 mois. Clash entre Akhlou Brick, Ngaaka, keneen ak keneen ak keneen. Lan la la mën a jëriñ yow ndaw mi ci sa àllaaxira ak ci sa àdduna? Waxuma àllaaxira rek, mais àdduna, lan nga mën a jëriñ yow? Lan nga mën a déglu ci ñooñu seen clash yi ba jëlee ci njëriñ? Ñu bari tey ñu ngi focaliser wu ci loolu, di xool kii lan la tontu kee, kii lan la wax kee, kii ban pic la ko dóor kee, lan la ko wax. Wallahi ñu bari ci ñooñu jàkka bi day noddu, duñ dem julli ji. C'est comme si que ñoom bàyyiwuñu xel lan moo tax, ban cause moo tax Yàlla sàkk leen quoi, lan moo tax Yàlla indi leen ci kaw suuf. Soo waxee nag ñu naan yéen da ngeen a soxor, da ngeen di yóbbu nit ñi safara, da ngeen di nangam nangam. Mais lii waxu Yàlla la, waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la waxal, bëggal la lu baax la yow ndaw mi. Tey ñaata jàng xale ñoo yàqu ci topp affaire yu mel nii yoo xam ne amul benn njëriñ. TikTok bi ràngati leen. Sénégalais TikTok moom da koo defee foowukaay, da koo def maanaam caaxaanukaay la ko def. Léeg-léeg da ngay dugg ci TikTok bu sax tubaab yi nga déglu leen, au moins diñ ci jëlee benn njëriñu àdduna, au moins nañ la wax benn affaire boo xam ne benn pratique boo xam ne sax sa àdduna dina la jëriñ. TikToku naar yi au moins boo ci duggee, waxuma lépp a baax, mais 60% sax nañ la wax xadis wala wax la aaya wala wax la loo xam ne da lay jëriñ. Mais Sénégal des fois da ngay ragal sax dugg ci TikTok. Boo duggee ci TikTok bi lan ngay gis? Ay jigéen yu wane seen forme, ay challenge, ay woy, reprendre ay woy, ay comédie, def yëfu dof. Influenceurs yi, comédiens yi nga xam ne moom lu leen ñor mooy seeni compte na bëri ay vues, ñu mun a am ay pub di publicité, di am xaalis. Ñooñu nag ñooy gën a may affaire bi doole. Il faut ngeen xam dafa am ñu fi taxaw ay noonu Yàlla. Iblis la mu waxoon mu ne Yàlla dinaa leen dévier ci yoon bu jub bi. Dafa am ñoo xam ne ay njabootu Iblis lañ ci nit ak i jinne, dañoo fas yéene dévier nit ñi ci nit ñi ci lu baax loolu ba ñuy def lu bon. Ay sataniste, ay nit yoo xam ne maanaam fépp lañ nekk ci àdduna bi, lu ñu bëgg mooy divertir jeunes yi. Bu ñu jógee ci combat làmb ngeen nekk ci pendant 3 mois di ko commentaire, Bu ñu fa jógee yóbbu leen ci ay comédien, ngeen nekk fa pendant 3 mois di ko commentaire. Bu ñu jógee fa indi leen ci ay clash, ngeen nekk fa pendant 3 mois ba 4 mois di ci commentaire. Yeewu leen, wallahi, waajal leen seen bopp. Ñu ngi ci mujj jamono de. Lii xew ni yépp ci àdduna bi du leen tiital, ay tremblement de terre, ay luy xew Palestine, Israël, dara tiitalu leen. Mais yéen Sénégal ñoom, c'est comme si que non, c'est comme si que Yàlla xaaru leen quoi. Te boo waxee nag ñu ne la mag ñu baax ñi fii la ñu tëdd, mag ñu baax ñi fii la ñu tëdd. Mais lu ëpp ci jeune bi, ci jeunesse bi, lu ñu focaliser wu booy ci ay clash entre rappeurs, clash yu ñàkk fayda yoo xam ne jëmulu leen fenn, yu ñàkk fayda yoo xam ne doo ko déglu ba jëlee ci njëriñ. Nañu dellu ci Yàlla, nañu waajal dee balaa dee di ñëw suñu kaw. Nañu waajal dee balaa dee di ñëw suñu kaw. Wallahi, lii ñu topp amul benn njëriñ. Imagine nga dem keroog yowmal qiyaam, taxaw ci Yàlla ne la sa jeunesse noo ko rappelé, naka nga passé sa jeunesse, nga naan ko non, bon, dip ngaaka Akhlou Brick jàppal bàyyil. Nañ dellu ci Yàlla. Yàlla dafa bind aljana, bind safara. Yàlla dafa bind aljana pour dugal fa ay nit, noonu la bindee safara pour dugal fa ay nit. Boo gëmee ni Yàlla dafa bind safara rek, mooy xamal ni ko am na ñu fay dugg. Boo gëmul nag Yàlla bindul safara, kooku moom leneen la. Yàlla ñu Yàlla jubal. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.